Maa koy sant di ko gërëm. Démb ba démb nelawul. Waaw, woo Baye Ndiaye fii, woo Aziz fii, woo Birame, woo ñëpp, comprendre nga? Di xar nelawul, di ma jox may lekk, ma bañ a lekk, mu forcé ma ko, jox ma dibiteri, dibiteri Këcëb dafa.
Jërëjëf Mbaye, xam naa sa micro dafa mel ni ñu ngi may def signe ne ma dafa am tuuti problème, mais dinañ jëlu si waat ci yow.
Mais suukaru koor bi si kanam tuuti, incha Allah.
Waaw, nañ sa micro dafa xaw am problème, moom lañ may signaler. Xam naa dinañ dellu si waat ci yow, mais champion.
Waaw góor gi.
Maa ngi lay nuyu waay.
Ñu ngi lay fay.
Ah, tey de ni nga dugg see moom yaa na moom.
Waaw, mais xam nga di sant bu baax a baax Abou Ndour, parce que moom nekk na koo xam ne mënuñu rejeter ay invitation am. Te bi mu ñu invité, xam nga yàgg na bëgg aussi tamit ñu toog, peut-être suñu borom mi ngi koy soog a dogal ci koor gi. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax Ndour, di wax ni onon bandiraɓe haalpulaar en, min beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. Min heeɓi ñalande e ñalande 10, e le 10 mai, ñagane men kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami goni, yo Allah dokku men victoire belɗo. Di nuyu l'ensemble zone 7B, père, di kontaan bu baax a baax ci Grand Yoff, surtout ci koor gi aussi, di profité di baalu ñëpp àq, yéen ñi ci plateau bi aussi. Père Diaw sama papa nga xam ni moo ma yar, Abou Ndour xam na lu may wax bu baax a baax, di ko baalu àq bu baax a baax moom aussi, di xool waa Parcelle aussi nu ñu def ci koor gi, surtout borom kër gi aussi bàyyi, di ko baalu àq ci koor gi ak magam Aziz ak képp koo xamante ni yaa ngi liggéey Alburax, di leen baalu àq bu baax a baax, parce que jot nañoo liggéey te am na ay détails yoo xamante ni xam nga jot na ci jaar. Di nuyu yéen ñëpp, Fatou Mbaye aussi di ko nuyu moom tamit, mu nekk ku baax, di ci profito di waxaale jigéenam aussi joyeux anniversaire, muy comment dirais-je, Fandoy, di ko ne happy birthday to you Ndoya, sama xarit, sama waay. Mbay aussi di ko ne mu bàyyi tooñ, di ko ne mu bàyyi tooñ, parce que Mbay guy gi nee na moom ba léegi bàyyiwul. Abou Ndour aussi tamit xam nga ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, sama séeréer bu ñaawal bi, père, di kontaan bu baax a baax di la nuyu, di nuyu aussi madame, di nuyu soxna si, sama sàmbeen bu ñaawul bi, di baalu ak xam nga njaboot gi aussi ak sama yaay, sama maam, képp kuy doomu Grand Yoff rek ñu ngi lay nuyu, xam nga di la masawu, di la baalu ak ci koor gi.
Jërëjëf champion, xam naa dama bëggoon jaar noonu taataan ak yow, mais xam naa comme sunu staru kër gi Yàlla dafa dogal micro am ñëwul woon. Léegi Mbaye, dañ lay bàyyi nga nuyuwaat, parce que li nga jot a wax yëpp kenn jotu ko woon a dégg, parce que sa micro dafa demoon.
Ah, jotoo, c'est que nag technicien tey lañ nar a dégg. Xam nga bàyyi démb mi may léegi rek mi ngi naan ah sa bàyyi woo sax sa directeur. Comprendre nga, xam nga démb ñam na moom. Kii laa siy teg léegi technicien yi, parce que sonn naa trop. Léegi may nuyu Këcëb bu baax. Këcëb lépp ku ma ko mës a wax si Sénégal àdduna war na ma baal.
Ak li nga ko fi tooñ yëpp.
Waaw, xam ne man moom wax dëgg Yàlla yenn saa yi dama sax xàmmee sama bopp. Comprendre nga, parce que damay wax man damaa xamul lan la moo may wax loolu. Vraiment sénégalais yi ñu bàyyiwaat xel ci man bu baax. Xam ne man
Baat ne ko en ligne.
Comprendre nga, lu ma wax dama koy fàtte. Billaahi wallaahi, billaahi wallaahi, tay ma ko. Barki Rasulullah li may wax tay ma ko.
Ki dafa reer.
Mbay, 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 sa micro ba tey dafa ñëwul, dafa mel ni yow, est-ce que du yow sax dafa am saafara yi nga doon diwoo pour bañ dem dig moo tax? Est-ce que du looloo xëpp ci kaw micro bi? Non, ba tey sa micro ñëwul, je xaw ma lan la. Est-ce que du li nga sangoo moo tax ñëwul? Parce que dafa tiitoon. Léegi je te reviens dans quelques minutes, fekk techniciens yi gën a xoolaat sa micro, comme ça ñu bàyyiwaat la nga nuyoo, mënul ñàkk. Mais champion, dama dégg léegi nga làkk tukulóor, alpulaar ba tudd le 10 mai. Le 10 mai lan moo ci xew?
Waaw, mais mooy kii rek, benn affaire la rek bu ñu war a dem accomplir rek. Coow di jib, yow sama mbokk yi nañ ko yëg rek, góor gi garaawul.
Mooy combat bi.
Waaw, benn affaire la nii rek si.
Sa diggante kan la?
Benn gaan moo war a bëree rek, mais coow di jib, yow bàyyil noonu, garaawul.
Abu, man de Bébé Diène laa dégg.
Non, du moom, man waxuma tourné le 10 rek laa wax, sama mbokk yi nañ ma ñaanal.
Alaaji Raay, li tax muy garaawul. Soofantal combat bi. Pourquoi pas Zarko boo waxee Bébé Diène rek muy saafantal, muy sooxantal combat bi? Yàgg nañ ko proposé Bébé Diène, mu ni du bëre, mais dafa sës ci miir bi. Loolu laa jàpp ni moo tax muy soofantal combat bi pour man.
Waaw, mais gis nga le premier mars 2022, 2026 bii nii, Awa Sarr la ñu parrainé kii bi quoi, kii bi ñuy defee daaru ki wàccee kaamil beeg yooyu, le premier Awa Sarr lañ ko parrainé.
Non.
Maire Awa Sarr bu dëkk daaru.
Non, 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 Lamine.
Dañ fay wàccee kaamil ak ay jàng.
C'est bien. Léegi Zarko, honnêtement bëggoon naa aussi loolu parce que mënuñu ko tëb, parce que xam nga comme promoteur bi.
Foofu yaa Seyda moo fay wàccee kaamil, yaa Seyda moo fay waaraate. Mais bu Mariama Niass moom moo fay waaraate quoi, c'est yaa Seyda, waaw, Fatou.
Léegi ñu gis nga jógee sa combat ak Sa Thiès, Yàlla def nga ñàkk ko. Mu mel ni bi nga ñàkkee combat bi ak léegi, vitesse bi nga amoon, coow li nekkoon ci yow, dafa mel ni daal da nga reculer léegi quoi. Lan mooy
Non, mais c'est normal, dans la vie il faut reculer pour mieux sauter. Ça fait partie de mon destin, c'est normal, ça devait se passer, c'est passé, on a tourné la page. Loolu la rek. Ah, léegi li ci kanam la ñuy xool, xool lan la ñu Yàlla di mayaat ci kanam.
Nga freiné lu mat cinq xale, ñëw ba fëgg buntu VIP, ni ma ko mën a waxee, Gris Bordeaux renversé ko, jóge foofu Sa Thiès ñëw daan la. Mu mel ni ñu ngi déggaat ci suuf, xam naa bëggoo ñu waxtaan ci sa diggante ak Bébé Diène. Est-ce que jàppoo ne loolu peut-être da nga rétrogradé?
Non, du rétrogradé sax, parce que Siteu, Sa Thiès daf ko daan, magam ñëw jël ko, mu daan magam. Làmb la rek, dañuy liggéey, ku ci nekk mun nga daan sa morom. Mais moom aussi mi ngi dem ci yoon, comprendre nga? Après ñun ñu ngi koy xaar, mi ngi ñëwaat.
Déggoon nañ nga ne combat ak Bébé Diène dootoo ko bëre parce que loo weesu la, te ñu dégg promoteur bi bu yàggul mu mel ni dañ ko gis CNG mu officialisé pour le 10 mai. Yow loolu loo ciy wax?
Non, man yëgaguma ko nag, sama manager waxaguma dara. Bàyyi ba sama manager wax moo quoi, yëgaguma ko si.
Abu.
Waaw, Zarko ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, loolu nañ ci ñëwaat. Ah, loolu moom nee na yëgu ko, mais bon, loolu peut-être nañ ci ñëwaat ci kanam. Mais effectivement Raay, da nga ko posé question bu doy waar, mooy freiné bi nga xam ne moom la ko Sa Thiès freiné vraiment en plein vol. Parce que xam nga léegi yaa ko wax, xam nga Zarko dafa def loo xool loo xam naa la jëlaay, c'était pas évident. Mooy jóge fi di bëre, jékki-jékki dem Europe, def fa diir bi mu fa def, dellu si, gars yi jox ko mbay guy gi mu daan ko, ñu ne noo xam naa dafa fakasalu. Jóge si mbay guy gi, ñu jox ko Baye Mandione mu daan ko, ñu ne Baye Mandione il est en fin de carrière. Vraiment le vrai test, le véritable test grandeur nature, waroon ko boole ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Bi mu daanee Ada Fass nag la ko daanaka ñëpp nangul, waaye bu mu ko defee tamit il fallait confirmer et il a effectivement ko confirmé devant ki nga xam ne moom mooy Diène Kaïré. Mu nekk ay xale yoo xam ne ñu ngi nekkoon di yéeg. Donc mu daan Diène Kaïré, daal di teg ñaa bu ndaw, mooy xale yi. Maanaam Zarko namm bi mu namm xale yi, maanaam yàpp bi mu yàpp xale yi te doo daanu ci Gris Bordeaux, daal di ko am soo ko wàccee nag ci Sa Thiès. Mais yàpp bi nga yàpp xale yi ak da nga yore seen sarax wala lu xew xale yi?
Non, yoruma seen sarax sax, c'est-à-dire ndoxtu bële rek, dañu bëre, Yàlla def ma daan leen rek. Mais ñoom tamit nekkuñu ay mbër yoo xam ne ay mbër yu niil lañu quoi. Parce que dañu bëre koo xam ne amaana daf leen sut xel ci bëre. Te Yàlla dafa def loolu, man dam leen sut xel ci bëre. Pas du mais munuñ ma ëpp doole, c'est impossible, mais xelu bëre. Yee Zarko, pour nga juumloo ko, c'est autre chose quoi. Yow xam nga li ma lay wax bu baax a baax. Ñi fi nekk di rëy làmmiñ yi, pataay yi, ay ñoom rëg-rëg, ñoom nu mu tuddati, ñoom Boy Niang, ñoom Ama Baldé, ñoom Siteu.
Ñooñu non, ñooñu Non, ñooñu moom bu leen tudd moom.
ñoom ñooñu nekk di wax noonu. Ñooñu gis nga ñooñu.